Waaw, ma ne ba xam da nga ko gëm wala da nga ko wedd, yow mii di ko di taxaw.
Man dégg naa wax ji, dama ko gëm, dama gëm li
Waaw, léegi ban addit la nga am ba gëm ko? Xanaa yow doo gëm nii rek par fiction.
Nga ne la.
Maanaam li ngay gëm, xanaa danga yow sànq yaa ngi ne bu ni wax amee da nga koy teg ci Alxuraan ak ci sunna. Ma ne bi nga ko amee tegee ci Alxuraan ak ci sunna, ban wax, ban aaya moo ko dëggal ci Alxuraan wala ban xadis moo ko dëggal ci sunna? Lii rek lañ laaj.
Yéen vraiment, yéen wax ak yéen seen.
Amul yéen bàyyi naa bay na ko ali demul, mënoo fee taxaw di dara dara di dem te doo ñu indil aaya wala doo ñu ndax ñun ay jullit lañ. Ci fi ñuy référé woo pour xam ba xam li ngay wax dëgg wala dëgg mooy Alxuraan ba sunna Nabi sallallahu alayhi wasallam. Kon booy wax te mënoo cee wax dara, kon mën ngaa noppi. Léegi nag man li ma la laaj c'est simple: lii nga dëggal nii, ban aaya moo ko dëggal wala ban xadis? Xanaa nag yomb na. Su fekkee mënoo koo am, nga dem ah man kat aaya bi lottu na wala xadis bi lottu na, waaye lii sama xel nangu na ko, mu jeex. Ñu xam ne yow ci xel nga wax, waaye mënoo taxaw ci pénc mi di wax lu la neex, ñu wax la nga naan xaw ma nangam ak nangam. Ku ko dafay xaw a dee day waar, wax dëgg fa Yàlla. Te kon man bu fekkee da ngaa bëgg a nekk li yow bokkoo ci ñi nga xamante ne, waaye yow dama la bëgg a xamal ne yow bokkoo ci ñi nga xamante ne bu ñu déggee am mbir dinañ ko mën a delloo ci Alxuraan ak sunna ba koy natt xam del baax na mbaaxul. Li rek laa la bëggoon a jàng.
Non, jërëjëf, jërëjëf, baax na, déglu naa la, jërëjëf.
Parce que lottu nga ci indi aaya, lottu nga ci indi xadis, kon yow nekkul.
De toute façon man loolu yaa ma koy wax.
Wuy ma, maa la koy wax.
Non, xaaral rek, xaaral, defal naa ko.
Parce que yow li nga bëgg a li nga bëgg, man dama la bëgg a xamal ne yow bokkoo ci ñiy dégg wax di ko natt ci Alxuraan ak sunna, ndax yow li nga bëgg a saxal, buñ la ko laajee ban aaya moo ko saxal wala ban xadis moo ko saxal, doo ko wax. Kon yow bul waxati bu ma déggee bi dama koy teg ci Alxuraan ak sunna, yow bokkoo ci ñooñu.
Waxoon naa ne ko dama doon jokkoo appel, moo tax fi ne li mu doon wax fi ne xam dégg ma lépp. Wax naa ne ko Ousmane nekkul kuy wax xam-xam, te lépp loo wax mu bëgg a am, mu bëgg a jàng si loolu pour gaaw profité la, wala mu jim laa kàmbal wala mu jim laa nangam. Yow uxti bu jigéen, wallaahi uxti, wallaahi Mbàkke Serigne Saliou Mbàkke bu bàyyi Serigne Touba mi ngay saaga si commentaire yi wala mi ngay wax nangam si commentaire yi, bul mës a yaakaar na nag fi mu doon identifié ma ba xam yow la kan ba xam fi nga nekk, bul mës a yaakaar.
Doo ko def, wallaahi doo ko def dara, doo ko def.
Ousmane, wax maa yow.
Xam naa daa dem pause, dégg nga léegi.
Ooti Mbàkke Serigne Saliou Mbàkke, billaahi wallaahi maa ngi koy wax ci mbaaxu Serigne Touba bi.
Billaahi mënoo ci moom dara, tus mënoo ko ci moom.
Ousmane, wax maa yow.
Mënoo ko ci moom.
Ousmane.
Doo ko def dara, tus.
Seck Ndaanaan, salaamaaleykum Seck Ndaanaan.
Yow doo ñu may.
Seck, xoolal ñii dañu Seck, Seck, loolu nañ ko réglé neneen.
Moustapha.
Seck, dama la koy ñaan.
Ñàkk
Léegi nañ leen wax ci kii bi rek, boo defee noonu rek dañuy xam nga mën nga faa jaare yàq débat bi.
Ousmane, Seck, Seck.
Bàyyil noonu. Léegi nag seen docteur Lo moo wax nañ ne andi dalil ci loolu.
Yaa ngi dégg, yow li ngay def nii moo gën a
Ousmane mi nekkul wax xam-xam du si indi dalil. Ousmane xamut ay farata julleem, xamut ay sunna julleem, xamut bu julli yàqu.
Waaw, jërëjëf.
Xamut na salaam. Ousmane xamut dara si wàllu ya.
Non, xaar, yow mi ko xam jëlal lépp. Dégg nga ma, yow mi ko xam laa jëlal lépp.
Uxti.
Wa rahmatulah Tijaaniya.
Yow li ngay def Oustaz Omar Sall moo gën a bon.
Gars yi nañ delloowaat débat bi waaye fa mu ne. Yéen ñu leen di laaj, yéen ay taalibeem, lan mooy addil la ci lii, lan moo koy dëggal ci Alxuraan ak sunna? Waaw, bisimilah. Bu fekkee nag Ousmane yow da ngaa ñëwoon da nga koy da nga ciy wax, da ngaa ànd ak moom. Wax dëgg fi Yàlla, waroo ànd ak moom ci ne moom moo ko wax rek baax na, waaye da nga ñëw war a wax ne damaa ànd ak moom ndax aaya Yàlla subxanahu wa taala nee na ca aaya nangam nii la, kii Yàlla yoonu ci mu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na nangam ak nangam, lii moo tax ma ànd ak moom. Waaye tey bu ñu la laajee lan moo tax nga ànd ak moom, nga neen ànd na ak moom rek képp yem ci indi loolu aaya indi xadis. Ah, wax dëgg fi Yàlla duñu mën a jël sa wax, dañ koy tegaat na la rek ma gis leneen.
Yow mi koy weddi, yow mi yaa fi war a andi ay addil la.
Man weddiw ma, dëggalu ma, dama laaj ne déedéet, man weddiw ma de.
Ousmane di
Man ba léegi neew ma la.
Tijaani, yow mi laay waxal. Yow mi weddi wax.
Waaw, man déedéet, ya déedéet, bul ma tuumaal de, bul ma tuumaal.
War a andi ay dalil.
Non, bul ma tuumaal nag.
Yow weddi woo.
Wax dëgg ba wax ma dégg, wax dëgg fa Yàlla dafal nànk.
Wallaahi da nga ko weddi.
Wax dëgg fa Yàlla.
Wax jooju.
Waaw, kon weddeetuma ko waaw, léegi weddeetuma, weddeet xawmatuma lu ma def. Léegi man damaa laaj képp ne la non, pour ñu avancer rek. Kii dafa ñëw teg audio bi, nga taxaw ne lii mu wax dama koo dëggal, ndax man lépp loo xam ne maa ngi koy wax dama ko teg ci Alxuraan, teg ci sunna, ba xam dëppoo na bu dëppoo yi ma jël. Waaw, alhamdulilah, lii de mooy yëfi jullit. Waaw, léegi ma ne la yow, comme yow nee nga lii da nga koo dëggal ba da nga koo teg ci Alxuraan ak sunna, ban aaya moo koy dëggal ba nga gëm lii? Wala ban waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo dëggal wax ji ba nga koo dëggal? Su fekkee am nga aaya bu ko dëggal, alhamdulilah. Bu fekkee am nga xadis bu ko dëggal, alhamdulilah. Su fekkee amoo ñaar yëpp, da nga koo dëggal ndax xamel loo moo ko wax rek, nga ne ma waaw, dama koo dëggal ndax moo ko wax, mu jeex tàkk.
Lan moo gën a oyof lool? Man du ma la jour, du ma la saaga, du ma la sax wàcce, mën naa def sa micro jox keneen mu wax.
Déglu ma, déglu ma. Gis nga Atijaani, gis nga nit, man yaakaar naa ni nit booy layal dara na fekk loolu am ab subha, mooy maanaam ab lënt. Ousmane Fall, vidéo bi mu teg nii ne docteur Ahmed Lo moo ko wax, loolu amul benn lënt, loolu dafa leer naa. Xëy na kay yéen ñi ko bëgg.
Waaw, nan la leere? Nan la leere? Alxuraan moo ko leere wala xadis moo ko leere wala ay waxi kat?
Xam nga lu tax?
Ak may ma, xëy na yéen déggu leen moom fu muy waxee, waaye man dégg naa ko te xam naa bu baax li mu bëgg a wax. Yaa ngi dégg loolu?
Léegi li nga wax, fan lañ koy fekk ci alxuraan ak sunna? Waaw, d'accord. Léegi lii mu wax ni, fan lañ koy fekk ci alxuraan ak sunna?
Yow doo déglu, loolu sa problème. Doo déglu, mënoo déglu nit, loolooy sa problème. Da ngay déglu.
Man mënuma laa déglu tant que waxoo ma ne ma lii may défendre, aaya bii moo ko défendre, lii may défendre, xadis bi moo ko saxal. Bu fekkee ne mënoo ma ko wax, ala kulli xaal mënoo fexe ba li ngay wax dugg sama bopp. Man li wax biy dugg sama bopp mooy ar waxi Yàlla, kalaamullah aw xadisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lii mooy dugg sama nopp yi, mais par sa théorie yi ngay def. Loolu rek laa bëgg nga xam ko. Ay damaa dégg fu mu doon, bu ma déggoon aaya rek mel ne glace, su ma déggoon xadis rek mel ne glace. Man dégguma fi aaya, dégguma fi xadis, waxi Ahmed loolu laa fi dégg ak say wax. Dama nag yéen ñaar ñii du ngeen sama yoon te Yàlla yónni ma si yéen.
Fii xoolal, fii wuy ma, fii kenn topp loo, kenn topp loolu fi Ahmed Lo. Loolu yow mi yaa ko fi tudd. Loolu man mii ba léegi dégguma wax ko fi, man mii di wax ak
Man tamit wax ma damay topp Ahmed Lo, dama ne dégguma fi waxi Yàlla, waxi Ahmed Lo laa fi dégg ak say wax.
Yow man nga nekk fii di sosal, nga ni la.
Ok, oxti démb dama fekk si live panel bi ne na sa sëriñ nangam nangam nangam, yow loolu di yow.
Eh, la wax nga ne ma, man nga ne maa saaga sëriñ. Yow tax nga ñëwee sa borom yow.
Oxti xaaral, oxti xaaral, nga loo sa commentaire bi.
La laa wax, ma fàtte naa lépp, waxaata, répété ko.
Oxti Bàyyil fen yi, bàyyil fen yi.
Yow mi yaa war a bàyyi fen. Eh, yow mi yaa war a bàyyi fen, nga ne maa saaga sëriñ.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.